Voilà, comme ni ngeen ko gisee ba tey, ñu ngi fi nga xamante ne ni moo di commune bu Parcelles Assainies Jaxaay. Fii nag gis nañ ne commune bi mi ngi bokk ci département bu bees bi nga xamante ne moo di département bu Kër Massar. Fii nag ñu ngi ci centre bi nga xam ne mën nañu wax mooy centre témoin, parce que moom mooy centre bu mag bi nga xamante ne moom mooy totaliser li ëpp ci ay bureau de vote ci commune bi. Fii nag ñi ngi jëfee li nga xamante ne moom la sous-préfet wax, moo di prolongation bi nga xam ne dafa jëm ci heure vote bi. Kon yokku nañ ci 1 heure 30 minutes. Fi mu toll nii, ñi nga xamante ne ñooy électeurs yi amaat nañ une heure de temps pour mën a voter. Loolu nag, xibaar bi bi mu wàccee jotoon na fee indi coow, ndax ñi nga xamante ne ñoo di mandataires yi, du ñëpp ñoom ñoo ko yëgandoo woon. Ba affaire bi jotoon naa indi rek coow, ndax yenn mandataires yi dañoo sàkk woon ci ñi nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi fi nekk, ñu daal di fexe kon ba tëj li nga xamante ne ni moo di centre de vote bi, daal di évacuer ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir te voté ba tey. Ginnaaw gi nag la ñëpp jotandoo xibaar bi, dal daal di am. Waaye sànq pëccëxoo amoon na fi, ñii di sàkku ñu tëj ko, ñii di sàkku kon ñu daal di koy wëyal. Kon vote bi mi ngi wëy fi nga xamante ne ni moo di centre bu unité 12B bu commune nag bu Parcelles Assainies Jaxaay, nga xamante ne fii kon moom mooy centre bu mag bi nga xamante ne moom moo totalisé li ëpp ci bureau de vote. Di fàttali tamit ci commune bi ba tey am na yeneen ci ay bureau de vote yoo xamante ne ni ñu ngi fi, muy bureau de vote bu unité 17, bureau de vote bu kon centre de vote kon bu unité 17, centre de vote bu unité 19 ak it beneen centre de vote nekk ci école élémentaire cité gendarmerie. Kon yeneen ñetti centre yooyu ñoom ñoo des ci commune bi, waaye bii mooy bi gën a mag, mën nañu wax ne moom mooy centre témoin bi. Lii di vote bi kon mi ngi woy, xam naa du yàgg dara, fii ak une heure de temps daanu tëj lii di bureau de vote yi. Kon ñu daal di soobu ci li nga xamante ne moo di dépouillement bi, maanaam wàññi xob yi ci élection bi nga xamante ne nii élection territoriale la, candidat yu bëri yu bokk kon ci ay coalition yu fasantiku di ko jongante fi nga xamante ne moo di département bu bees bii di département bu Kër Massar.